Il faut qu'on explique au peuple sénégalais lan mooy cautionnement.
Lan mooy cautionnement? Waaw, c'est important.
Cautionnement ab dénkaane ak tegum ndëgëm ndiku.
Comme épargne la. Waaw.
Du dem trésor, caisse de dépôt lay dem.
Non, déglu baax li ma wax. Dama ne li di Wally cautionné, caisse de dépôt et de consignation ca Fadel, ca Fadilou Keita
Lay dem.
Aha, lay dem.
fa la jëm. Moom xam na ne xaalis boobu mënu cee utiliser fay ci courant, jënd ci 10 000 francs woyofal,
Crédit.
Munu ko.
mënu ko ci. Donte moom nee na ci page Facebook am 210 000 récupérés. Ils n'ont pas récupéré 210 000.
Ah, moom bind na loolu ci page am.
Waaw, loolu la ñuy wax.
Am ñoom ñëpp ñoo koy bind.
Ñoom ñëpp ils ont dit ils ont récupéré 210 000.
Na waa récupérer récupérer nii mi.
Waxuñu dëgg. Looloo tax Aïssatou ne d'accord ma ci cautionnement, parce que le commun des Sénégalais yëpp dañooy jàpp ni da ngaa fay.
Dëgg la, foofu laay waxee.
Fayul. Wally fayul, fayaanul, fayaanul. Ku wóoluwul boppam, comme ni ko Abdou Dialy Kane waxee, doo def mooy def caution ne su ma demee procès, su ma amee ndam, ñu delloo ma suma xaalis. Maintenant li tax man ma moom àndul ci caution bi, man ma ànd ceeg moom Aïssatou, mooy sénégalais yi dans leur tête dañ naan sàcc na.
C'est ça.
Yow da nga koy def pour moytu dugg ci biir kaso bi, parce que da nga naan dama koy cautionné, sénégalais yi nañ ne cautionné, mais dañ naan sàcc na.
Parce que am Sénégal lu mu bëgg gëm lay gëm.
Donc Wally fay na 210 000.
Loolu
Loolu la sénégalais yi di wax.
la ñuy wax.
Maam waa Pastef dañ naan Wally fay na 210 000, donc liñ ko doon jiiñ dëgg la.
Te pourtant ñoo gën a xam ne c'est faux, mais ñoom ay fen moo leen dundal ak yàq der.
Ay fen moo leen di dundal. Donc ku wax ni liñ doon jiiñ Wally dëgg la, du dëgg.
Du dëgg.
Ku wax ni li Wally fay na 210 000 du dëgg.
Laay.
Mais li tax nit ñi di ko wax, c'est parce que da koo def. Déglu bu baax li Sophie Gladima wax ne fayuma, joxewuma ñaar dërëm, joxewuma 1000 francs, ñu yenn ko yóbbu, mu ne ay enquête gis ni du ci dara dara dara, ñu génnewaat sànni ci, génnewaat yóbbu ko, bàyyi ko mu ñibbi këram.
C'est ça. Fall, yaa ngi fu baax. Aha, looloy dëgg. Voilà, delloo ko xaalisam.
Delloo ko, joxewul, daf la joxewul sax.
Joxul dara, joxul dara.
Loolu la Wally Seck war a taxawee, parce que nag le seul crime mooy dafa jënd oto.
Kese.
Xanaa amul droit jaay oto? Moom amul droit jaay oto?
Man damaa jaaxle man Sénégal.
Am na droit jaay oto. Loolu lañ ko doon teree, loolu lañ ko woowee bu war a dem uyu ji. Am naa droit jaay oto. Su nekkee jaay oto crime la, def leen ma ci mbaam bi ba keroog ngeen di gis.
Kese.
Tey acte bii mu posé dafa am ay conséquences nag.
Lan la may conséquence yi, Fall?
La crédibilité de la personne par rapport à certains Sénégalais.
C'est ça. Ñoom loolu lañ si jublu.
Mooy yàq nañ ko.
Yaa yàq nañ ko.
Te moo ko consolider en déposant une caution. Caution bi mooy andi lu baree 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 bare.
Waaw, mooy erreur monumentale.
Nit mënul dindi ci xelu certains Sénégalais que Wally liñ ko def ji, liñ koy jiiñ defu ko. Nit buy dund mooy l'erreur de Farba Ngom,
Fall ba moom c'est l'erreur monumentale.
mooy l'erreur de Tahirou Sarr, parce que dans la conscience collective de certains Sénégalais, koy dem bay cautionner, c'est parce que liñ lay jiiñ yaa ko def.
Voilà.
Te caution du loolu. Caution de wóolu sa bopp la. Teg li ngay teg ne suñ ma àttee, su nekkee defuma, delloo leen ma li may def, su nekkee maa def, jël leen ko ba pare daan ma. Loolu mooy cautionnement. Mais Sénégalais bi du dégg loolu. Di dégg ni liñ la jiiñ yaa ko def, liñ la jiiñ yaa ko def, parce que communication biñ ci jublu mooy dañ lay toppee nangam, liñ lay toppee teg nga ko. Te nag mooy dëgg. Ku deful du fay.
Déedéet.
Ku deful du fay. Dañuy waxtaan rek. Modou Fall, mënoo ñëw sama kër, 20 réer fa, ma ñëw ne la 20 fa réer, nga ne ma jox naa la 20. Sama baay daf ma ne soo nekkee ci dëgg, nañu teg paaka ci biir put, ne taxawal ci dëgg boobu nga ne.
Loolu laa gëm.
Soo deful dara, taxawal ni defuma lenn lenn, mais soo tooñee jéggalul.
Kese.
Mais tooñoo, nekk ci dëgg.
Sàccoo fenoo.
Fàttoo fenoo, bu nit buy dund bu mu am màkkaama nga taxaw ne non, attends, damay cautionner pour lan? Defuma ko, parce que kaso bi ku fa dugg doo fa dee.
Te gor ñaa nga fa.
Déedéet, doo fa dee de.
Te góor ñaa nga fa toog. Beneen mbir, ndem si yàlla si baayam ma nga fa woon, jaar na fa Ba mu fay génn, xam nga lu mu fa génne? Non lieu total.
Dëgg la.
Te def na fa diir.
Def na fa diir te dañ ko toppee woon pour faux billet. Non lieu total la fa génne.
Dëgg la.
Est-ce que tax na mu sëngëm? Sëngëmul. Su ko baayam gënul, moom gënul baayam. Lu mu ciy ragal? Est-ce que déggati nga ñu wax ni suñu papa jooju di coon dafa nekkoon ci mbirum ñaawteef? Parce que daf ko dund dignement. Kenn déggatul ñuy wax waxe faux billet ak nangam sangam.
Ba set bañ setal ko.
Bañ setal ko set mu dem. Foofu la waroon taxawee. Mais du moment où tu as cautionné, l'enquête suit en cours, tu es en liberté provisoire. Sénégalais bi munoo wax du dugg ci boppam. Parce que Sénégal 65% yi analphabète lañ, xamuñu lu xew. Nee na waa ji teg na 20 rek, kon de mu kon de liñ ko doon ji moom. Yow ñu ne la jëndooto rek nga teg 210 000. Mbaadu.
210 millions.
210 millions mbaadu. Nii lañ koy waxee mbaadu. Donc mbir mi fulla ak fayda. Loolu laay la crédibilité de la personne au niveau local, sur les Sénégalais, au niveau international. Yow artiste majeur nga, am na loo xamante ne kaso ku fa dugg dellu gannaaw dañ la koy jiiñ. Kaso ku fa dugg dellu gannaaw dañ la koy jiiñ. Kaso da nga fay dugg di jëm kanam, soo fa génnee da nga war a avancer ca kaw, waroo dellu gannaaw. Soo fa duggee di arrière rek, c'est parce que dañ la koo jiiñ. Mus ngaa teg bët ku dugg kaso dellu génn dellu gannaaw? Amul fenn, amul fenn. Kilifa yi fa nekk ñëpp jaar nañ fa, ba ci yonent Yàlla Yusufa jaar na fa. Kon du gàcce, du jomb. Tey su taxawoon ci taxawaay pouvoir bi amul fit, comme ni nga ko waxee, amuñu fit ne ko dañ koy garde à vue, amuñu tax, amuñu xalaat bi. Parce que nag c'est Wally Seck, dafa waroon taxawee ne tooñu ma, comme ni mu ko waxee woon. Tooñu ma, defuma, soxlaw ma, damaa jaay ñu jox ma chèque ma dem retirer. Waaye yow chèque bi ñu la jox nga dem retirer, ñàkk nga oto bi, parce que oto bi dem na, ñàkk nga xaalis bi ñu la fayoon, parce que cautionné nga ko. Kañ nga ciy jot? Suñ la àttee ba setal la wet, kañ ngay jot ci 210 millions yooyu? Kenn xamul. Parce que nag suñu bàyyi day Aïda Jong ma ngay topp ci xaalisam da daw ca CDC. Kañ la ci bañ ko àttee ba léegi ca jamonoy Macky Sall ba tey. Macky Sall def na plusieurs fois demande ñu delloo ko xaalisam ba kañ? État balaa mu lay fay, ça prend du temps. Te Yàlla mënoon na la may dëgg ci bésu tey bii, soo taxawoon dëggal sa bopp ne defuma,
Kese defuma,
teguma. Mooy li Mansour Faye di wax, duma teg ñaar dërëm.
Ma maa ñu fa loolu.
Tous duma ko teg ci table ji, tous, parce que defuma.
Deful dara.
Amuñu luñ may toppee.
Même Moustapha Diop yaakaar naa loolu la wax.
Pareil.
Loolu la wax.
Dañ leen bàyyi ci biir kaso bi.
Lat Diop tam.
Moustapha Lat Diop loolu la wax, teguma ñaar dërëm.
Waaw.
Moustapha Diop ne teguma 15, ñu baleen ci kaso bi. Xam nga lu ñu wax? Yàgg yàgg dañ génn kaso bi. Te suñu génnee ci kaso bi ci kanam rek lañ jëm.
Waaw waaw.
Parce que nit ki soo deful nag ñu la koy jiiñ defoo, amul dara loo jël. Parce que nag olof moo ko wax, suñ lay jiiñ dëmm fekk la ngay seccoo yeelu liir, moom ak dëmm gee yem de.
Fall, kii maa ngi gis nii ab Modou Fall yaa jël tey 21 pile la ñu pare, mais xoolal tey.